لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه تلاقوك في لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبيه الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi am mbégte bu baax di dellu si waat ak yéen ni nu ko baaxoo di defee ci waxtu wii, di ànd ak yéen itam ci téere bu am solo bi di Masaalikul Jinaan fi jamci ma farraqahu Daymaan, Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul taalif ko, di ca yare, di ca jàngale itte ju kawe, di ca jàngale jikko yu rafet, di ca jàngale it nu nit di def ba baax, nu nit di def ba jub, naka la nit di def ba jubóog boroomam, jubóog ay moroomam. Ñi ngi tolloon ci mu doon leeral ne lépp looy def ci lu baax nanga ko nëbbu, ndax kat bu ëllëgee mooy tax ñu mën la caa tagg ci bala sunu Borom di fay dan la tagg lool kañ la. Ndax kat nit ñi li ëpp ci say jëf la ca feeñ lañ ca gis, la lii feeñ ci xeeti jëf yu baax yi day bu ëllëgee ba ko sunu Borom feeñalee yiw du bari, ndax xam nga ko nit ñi xamoon mooy waral loolu. Mu duggat ci beneen bunt bu am solo boo xam dafa ko tuddee tanbihaatun wa tatimmaatun axrajtuha min azahabi wa xayri. Mu ne day damaa jëlee ci téere bu ñuy wax Zahabu Ibriz, Zahabul Ibriz fi tafsiri kitaabillahi al aziz, ku ñuy wax Cheikh Mahamadul Yadaali moo ko bind. Mu ne jëlee naa ci téere boobu ak yeneen téere loo xam ne day dafay yeete, waaye loo xam ne it dama koy mottalee bunt bi. Loola mooy li mu wax ne waxoon na ci ginnaaw ne fu ma nee xultu rek, wa xaysuma dakartu lafsa xultu fa min maani xawlihim naqaltu. Waxoon na ne fu ngeen déggee ma ne xultu wax naa, xam leen ne maanaam wax ja maa ngi ko jëlee ci wax yi góor Yàlla yi, wax yi boroom xam-xam yi daa jëfe seen xam-xam. Mu wax ne xultu laqad garra laayinu nnaasa washtagaluu bima yajurru lba'sa washtagaluu bi ilmi ma laa yanfacu fi lxabri walxashri wa ma laa yadfacu anhum cadaaba rabbihim yowma aljawaa wanhakamu fi lgafalaati walhawa. Sëñ Tuubaa wax ne nee naa day nit ñi seytaane woor na leen, laqad garra laayinu nnaasa, nit ñi seytaane woor na leen, washtagaluu bi ma yajurul ba'sa, loolu tax nañ ñu dem ittewoo ji mbir moo xam ne aw ay rekk la leen di indil. Washtagaluu bi ilmi ma laa yanfau fi lxabri wal xashri, mooy nit ñi de ñi ngi soxlawoo, ñi ngi ittewoo, ñi ngi occupé wu ci loo xam ne day aw ay leen di indil, waaye yëmu ca, waaye ña ngay jubloo xam, ña ngay jéem a jàng ak a def ay formation ci xeeti xam-xam yoo xam ne du leen jëriñ dara ci seen bàmmeel, du leen jëriñ dara itam ci bu ëllëgee buñ dekkee. Ña ngay jéem a xam lu ay xam-xam yoo xam ne, ña ngay ittewoo ay diplôme yoo xam ne, ña ngay ittewoo ay masala yoo xam ne amul benn njëriñ ci bàmmeel, amul benn njëriñ it ci ëllëg bis ci ba. Wa maa laa yadfau anhum azaba rabbihim yawmal jawa, nee na nit ñi ña ngay jéem a xam lu mbir yoo xam ne day munta dox seen diggante mukk ak mbugalum Yàlla ëllëg. Mu ne ëllëg bis penc bisum jàqare la, yii xeeti xam-xam yi nit ñi di xam, amul benn xam-xam ci xam-xam yooyu boo xam ne dana dox seen diggante ak mbugalum Yàlla. Loolu tax na wan xëkkamoo ñu nuur fil xafalaat ci càggante wal hawa ak bànneex. Man seetaan day war na leen Seytaane war na nit ñi, moo tax ñu nuur ci càggante, jeex takk ci topp seen bànneex. Mu tekki lu am solo, wax ne fa laysa kullul ilmi nafaan zahtiwa wa laysa kullul ulamaai fistiwa. Mu ne fa laysa kullul ilmi, léppi xam-xam, léppi xam-xam di amul njëriñ. Ci Sëñ Tuubaa dafa wax ne léppi xam-xam ba xam jéem a xam lépp amul njëriñ. Nee na léppi xam-xam amul njëriñ. Fii nag ñu bari ci borom xam-xam dañuy jum ci niñ koy firee. Ñu bari dañuy wax ne dafa bëgg a wax ne xam-xam yëpp amul njëriñ. Déedéet, xam-xam yëpp am njëriñ, waaye xam-xam bu ne rek dafa am lu ci am njëriñ, am lu ci amul njëriñ. Moo tax mu ne léppi xam-xam, ba ci xam-xamu diine, xam-xamu diine boo jël ba ci fiq, fiq am na ci loo xam ne amul benn njëriñ, yër ta xam, wala boo xam nga ak ñàkk a xam rek ñoo yam. Yenn masala iftiradiye yi di fente ay masala yoo xam ne amagut, nga xam ne sa xel da koo jot rek nga jéem koo xam, jéem koo atte. Loolu jéem a xam yeneen xam-xam yi lay jàngal nooy sellale, nooy tabaxee si àddina sa àlaxira moo gën loolu. Ba ci tawxiid, lu mu sell sell am na ci yenn sew-sew yoo xam ne amul njëriñ. Tasawuf mii lu mu sell sell am na ci yenn détails yoo xam ne amul njëriñ ba tey. Ba dugg ci wàllu médecine noonu, moo tax mu ne léppi xam-xam amul njëriñ. Wax ju am solo la. Walaysa kullul ulamaa yi fi siwa, borom xam-xam itam ñëpp yemuñu. Bul defee ne rek koo dégg ñu ne borom xam-xam la rek ñoom ñëpp ñoo tolloo daraja. Déedéet, borom xam-xam ñi ci gën mooy ñi ci gën a jëfe seen xam-xam. Fa fil ulumi ma yuxassil xalba, am na ci xam-xam yoo xam ne day wowalub xol. Allahu akbar. Wa yujibul kibra, day tax a rëy. Wa yunsir rabba, day tax a fàtte Yàlla. Laa ilaaha illallah. Mooy bul defe ne xam-xam yëpp a yem de, bul defe ne it borom xam-xam yëpp a yem ba tey, ndax am na xam-xam yoo xam ne ak rëy lay yóbbee nit, day wowalub xolam, day tax a rëy. Nit mën naa xam xam-xam ba teew koo doon murit buy wut Yàlla, xam-xam ba teew koo jug sàkku ji njëriñul àdduna ak njëriñul alaxira, xam-xam baa koy bëgg rëy. Am na ci xam-xam yoo xam ne am na xam-xam yoo xam ne day wowalub xol, di tax a rëy te fàttaloo Yàlla. Wa hakada, noonu itam nag la amee fil ulama, ci borom xam-xam yi, xawmun gaañoo xam ne day jazaauhum xadan, seenu fay ëllëg la leen Yàlla di fay ëllëg. Nee na noonu la amee ci borom xam-xam yi nit ñoo xam ne ak gaa yoo xam ne day la leen Yàlla di fay ëllëg radan mooy alkande wala wu mu ak yeddange. Mu ne noonu la amee ci borom xam-xam yi ñoo xam ne day bu ëllëgee la leen Yàlla di fayee mooy di leen xas, di leen yedd ak alag leen. Wa fi nizaami cheikhina alhilaali radiya anhu llahu zul jalaali. Ku ñu wax cheikh imam alhilaali dafa def aw way, mu ne ñëw na ca wayam bo day, Yàlla na ko Yàlla doole gërëm, moom imam alhilaali moo wax ne al ilmu xam-xam. Lan mooy xam-xam? Maa aksaba xashyata al alim, xam-xam mooy li la may ak ragal Yàlla. Fa man xalaa minha, képp koo xam ne am na xam-xam te amutu ragal Yàlla, fa jaahilun, ku réer la, mu lii mun kuy def luñ koy yedd la. Nee na imaamul Hilaali nee na xam-xam day dana am yum fàggul nit. Xam-xam boo gis ci àddina, bu ko nit ki jàngee ba xam ko, dana am yum ko yóbbul. Benn mu may ko alal, ba mu may ko daraja ci nit ñi, ba mu may ko tur mu siiw, ba mu yokk am xelam. Xam-xam faaw dana am lu mu yokk nit. Mu ne xam-xam day la ca gën ci la muy yokk nit mooy ak ragal Yàlla rek. Waaye ku am xam-xam te ragaloo Yàlla, danga réer, xamoo dara. Mu ne xultu, wax naa, fa laysa yanfau, du jëriñ, al abda, ab jaam, ulumun, ay xam-xam yoo xam ne yarumuha, da koy sakku, li xubbi madaxin, ngir bëggu tagg, laa yarim, gu dul dog. Waaye xam-xam yi leen di wutale rek mooy yéene yi moo leen di wutale. Xam-xam bu ne rek bi ko waaye di sàkku lum ca yéene, loolu la tàmbali di leeral nii. Mu ne wax naa ne day xam-xam bu nit sàkku, xam-xam bu nit wut ba am ko, muy xam-xamum diine, muy xam-xamum leneen lu mën a doon, te booba bëgg ko la tagg rek a tax nga sàkku ko, ne loolu amul benn njëriñ. Wala allazi yutlabu li tasaabuqi, waaye noonu it xam-xam boo xam ne ba nga koy wut, da nga ko wut rek ngir rawante, ngir bëgg ni ñu ne yaa fi raw, ne loolu la jëriñ dara ëllëg yomal xiyam. Awil munafasati kal munafiqi, Wala xam-xam boo xam ne ba nga koy wut, da nga koo wut rek ngir rawanteeg nit ñi. Diw sàngam day am na diplôme sàngam rek, yow it nga da nga wut diplôme booba. Mel ni am na feq, am na feq mooy def noonu. Naafeq mooy koo xam ne li muy def nit ñi rek a tax mu koy def, sàkkut xam-xam ngir Yàlla. Ne loolu xam-xam boobu amul benn njëriñ. Wala allazi yutlabu li tabaaduri ila al fataawi wal xadaa daairi wala ila al fataawi wal xadaa daairi. Mu ne noonu itam xam-xam boo xam ne ba nga koy sàkku, ba nga koy wut, ba ngay jàng di sonn guddeeg bëccëg, di yendu ci jàkka yeeg, yendu ci école yeeg, yendu ci majaalis yeeg, bërëb bi xam-xam yi, lenn dong nga ci jublu woon mooy lu ñu laaj nga gaaw tontu, masala mu ñuy àtte nga gaaw àtte ngir wane ne yaa fi raw. Gaaw rek ñun imam diw sangam def na ca fatwa wala imam diw sangam wax na ca nangam, loolu rek tax nga doon jàng. Nee na loolu du la jëriñ dara ëllëg ma xem. Wala allasi yatlubuhu l insaanu li ajli an yacbudahu l aqraanu. Nee na xam-xam bi nga xam ne bi nga koy jàng da nga koo jàng ngir tàggat nit ñi bañ di la topp ak a jaamu, loola ba tey di la jëriñ dara ëllëg yomal xiyam, dul alkan rek ak alku ci kanam Yàlla. Wala allazi yufna bi si zamaanu bil lahwi wal laibi ya ixwaanu. Wala xam-xam boo xam ne da nga koo jàng rek ngir di ko fowe, ngir focce xam-xam bi moo la neex daal, laaj ay laaj yoo xam ne kenn xamu ko, wala génne ay cax, wala sax rek xeeti xam-xam yi nga xam ne am fola, lu mel masalan lu mel école football yi, yooyu nga xam ne xam-xam la waaye am fola dëgg dëgg, ne xam-xam yooyu du la jëriñ dara ëllëg yomal xiyam. Wala allazi yamla'u xalban xasada aw xeqdan aw kibran wa yaxrumul huda. Noonu itam xam-xam yi nga xam ne day feesal dell ab xol ak kiñaan, nga xam ne bi nga ko xasee xam ba noppi yaay borom xam-xam bi, kon yaa war a jiite. Boo jiite wut ku jiite ngay ñaane ko. Yaay borom xam-xam bi, yaa war a xutba, yaay borom xam-xam bi, yow la ñu war a laaj, yaay borom xam-xam bi, yaa war a ne ci kanam. Nga xam da ngay mujj sax iñaane nit ñi, ku ne ca kanam rek sa xol tàng ca. Mooy xam-xam boo xam day feesal dell ab xol, day fees dell sab xol ak kiñaan, feesal ko dell ak ug rëy, ba tax dootoo gisug jub. Ndax nit mën nga ko ëpp xam-xam mu gën laa jub. Nit mën nga ko ëpp xam-xam waaye Yàlla daa dogal ci moom mu doon njiit. Dafa am nit ñu mel noonu, dafa am nit ñoo xam ne waxtu wu ne rek buñ la xasee ëpp xam-xam ci mbir dañ la ci daal di xeeb. Te fekk nit mën nga ko ëpp xam-xam sax ci mbir waaye dala caa ëpp volonté, wala dala ko gën a bëgg, wala dala caa gën a yàgg, wala dala caa ëpp séef, wala boog moom la ko Yàlla wërsëgale. Loo ko raw raw, loo ko raw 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 rek moom la Yàlla wërsëgale lii, waroo ko iñaane. Mu ne xam-xam bu lay yóbbee iñaan day moom benn njëriñ. Wala lisi yufdi ila tabaxudi awit tanazu'i awit tanaxudi. Mu ne ba tey xam-xam yi nga xam ne day tax nga bañanteeg sa moroom borom xam-xam, loolu danaan am léeg-léeg ci jamono. Dañuy wax naan al muasara tamnau al munazara. Borom xam-xam bi ñu masaana jamononte daawuñ neexoo, ndax ku ne rek day bëgg féetewoo daraja ji. Boo taggee sa moroom day mel ni da nga wàññi sa daraja dara, ak bëgg itam bëggoo xam-xamam ndax nit ñi di la fi bàyyi di dem ca moom. Lu dara am bu baax a baax sax, borom xam-xam dañu daan am ay jafe-jafe yu mag a mag. Ñenn ñi daanaka daanañ saagante ci ay téere. Loolu amoon na bu baax sax. Moom lay wax ne xam-xam yu mel noonu nga xam ne dafay yóbboo ci bañante ak xëccoo ak a tanaaxut. Tanaaxut mooy wax ju sa morom borom xam-xam wax rek nga weddi ko. Waaw, su kii day borom xam-xam ne yow lu mu wax rek nga bëgg a wane sa xam-xam yow, bëgg a wane ne yaa ko raw wala boog xamul dara, tax nga weddi loolee. Nee na xam-xam bu mel noonu ba tey amul njëriñ. Wala lati yufdi ila taazumi wali takabburi wali taxaasumi. Mu ne xam-xam buy tax ngay rëy rëylu, di màgg màgglu ak fokk yokk sa kaala ak yokk sa mbaxana. Mu ne xam-xam bu la yóbbee loolu di amul njëriñ. Bu la tax di xuloo foo toll yaa ngi xuloo ak wane nit ñi dañoo jàngut. Bépp xam-xam bu mel noonu amul benn njëriñ. Wala lati yufdi ila al jidaali wal xaysi wal maqti awil xitaali. Mu ne naka noonu itam bépp xam-xam buy tax ngay werante lu bari ak di gaaw a mer, wala sax rek xam-xam bu ñuy xeexee, xam-xam bu ñuy xeexee. Mu ne ba tey loolu amul njëriñ. Ci misaal, jamono bi deuxième guerre mondiale di am, dafa am ci scientifique yi benn scientifique bu mag boo xam dafa bokkoon ci nazisme, maanaam ci ñu féete woon ak Allemagne, génne woon ci wàllu nucléaire benn xam-xam boo xam ne lim faat ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Loolu wax dëgg Yàlla bi mu ko xamee sax da ko waroon nëbbu, rawatina nag mu xam ko ba noppi joxe ko.
État bi utilise ko jamono boobu ca guerre ba, mu indi rey gu metti ci ay nit, ay millions yi millions yi dee ca. Mu ne xam-xam bu lay yóbbee loolu ci xeex ak rayaate day, Sëñ Tuubaa nee na amul benn njëriñ. Wala lati yujaalu faqan lil xutaam bil jamii wal man'i wa iksaaril kalaam. Nee na noonu itam xam-xam boo xam ne daa mel ni ak fiir, da nga koy teg rek, nga xam ne yow da nga koy jàng rek ngir loo dundee. Waaw, foo toll di wane wax ñu bari, waaye lii nga xam ni loo dundee rek nga ci jublu. Sa xam-xam bi bala caa kenn jëriñ da laa fay, bala kenn defaloo conférence it, bu la fayu temps, xañ na mën naa doon métier xañ na, waaye daal def sa xam-xam bi nga koy sàkk ba dee rek taxoon nga sàkk ko. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam boobu day amul benn njëriñ. Mu mel ne dañ ko laaj ne ko ah sëñ bi day loolu dina xarit naa mucc lool, kon naka la ñuy def ba am xam-xam bu sell, xam-xam bu baax dëgg, xam-xam bi mus la ci mbugalum Yàlla ëllëg, nu muy mel? Mu ne bal naafiu l ilmi allazi xataallama fatan uyuba nafsihi fa alima. Mu ne xam-xam bi am njëriñ dëgg mooy xam-xam bi lay xamal sa sikkus bopp ba nga xam ko. Allahu akbar. Xam-xam bi lay wan ne yow mii jikko ji daana ci yow, da nga rëy, da ngaa tayal, da nga bëgg àddina, da nga bëgg daraja, bëggoo kenn ku avancé, da ngaa iñaan, bëggoo kenn ku am lu baax sa kanam, bëggoo ku la raw, yëpp ay jikko la. Allahu akbar. Xam-xam bi lay xamal xeeti jikko yooyu ba nga xam ko mu leer la naññ, loolu mooy xam-xam bi am njëriñ. Du ca yem, waaye wa jarrahu li sabri wassaqaa'i wal xilmi wal ixlaasi wal xayaai. Mu ne xam-xam bi nga xam ne day bu la xamalee say sikkus bopp ba nga xam ko, da lay ñoddi nag jëmale ci muñ. Allahu akbar. Jëmale ci muñ. Du ca yem, waaye da lay jëme ci tabe. Du ca yem, waaye xam nga tabe, muñ mooy tax a tabe. Sëñ Tuubaa ko yéeme la. Boo ngeen seetloo baat yi ni mu koy toftalee, baat bu mu wax rek, baat ba mu ca teg, baat ba jiitu mooy jur loola. Ci misaal, su waxee muñ teg ci tabe, fi ne muñ mooy tax a tabe. Mu ne xam-xam bi lay xamal si ko su bopp ba nga xam ko ba noppi nag, mu ñoddi la jëmale ci ak muñ nag, léegi ngay muñ, mu jëmale ci tabe. Gis nga, muñ mooy tax a tabe, waaye mu jëmale itam ci xel mu lewet. Lewet ba tey tabe koy may nit. Tabe day may nit ak lewet, ndax nit ku tabe dëgg du xàmmee ku ko tooñu ku ko tooñul. Mu jëmale ci ak lewet. Wal ixlaas yi jëmale ci sellal jëf te Yàlla tax. Wal xayaa yi jëmale ci kersa, nga am kersa digg ak nit ñi. Du ca yam, waaye xam-xam lay doon boo xam ne wa sidqi da lay yóbbu ci dëggu, te looy def Yàlla tax, nga dëggu biir ak biti. Wal xalwati ngay wéet sa digg ak sa boroom, di wéetal Yàlla. Te comme yàgg da nga tëju sa nekk, baa nga dem ci àll ba, baa nga tukki dem fu sori ngir wéet ci sa boroom, xoolaat sa bopp, xool fi nga bëgg a jëm fan la, xool li nga weesoo gum, at yi nga weesu ci àddina te defoo ci dara ni mu baree, at yi la dese ci àddina te xamu ndax da nga ko fekkam déet, bor yi nga yor te fayoo ko, jikko yu ne ñaaw yi ne ci yow, ñi nga lekk seen alal te ba tey xamatoo fuñ nekk, mënatoo leen a fay, ñi nga tooñoon te yëgoo ko, ñi nga tooñ te yëg ko te xamatoo noo leen di baaloo àq. Nga xool àddina la fi dese, ngay wéet di xalaat fan ngay jëm ëllëg, ndax da nga mucc am déet. Allahu akbar. Wal xalwati ngay wéet, wa tafakkuri tey xalaat, bil xal bi ngay xalaat ci sa biir xol, wan nazari da ngay xool ci li Yàlla bind di yéemu ci kattanu Yàlla gi, wa tadabburi ak setantal nag. Léegi xam-xam boobu mooy xam-xam bi am njëriñ. Waaye du ci yem, waaye wali taxalluqin bi xulqin xasani, xam-xam bi da lay yóbbu ci ngay jéem a jikkowoo jikko yu rafet yi, fi sirri wal jahri, ngay jéem a jikkowoo jikko yu rafet yi ci boo wéetee, waaye di jéem a jikkowoo jikko yu rafet yi ci boo wéetali ko, bi xëyri ixanin te doo yàq dara. Wa jarrahu lil xawfi, mu yóbbu la ci ragal Yàlla. Wa tawakkul yi, xam-xam bu lay yóbbu ci wakiilu ci Yàlla. Wa zuhdi, xam-xam bu lay tax a dëddu addina. Dëddu addina ak ab xol a koy def, nga génn sa xol bii ci àddina. Doo ne say cër dana xëy di liggéey ak a wàcc ak a toppatoo njaboot gi, waaye sa xol mooy bàyyi àddina ci boppam. Waaye zaahiran moom da nga ko ànd ak nit ñi. War rajaay ak ngay yaakaar Yàlla. Yaakaar Yàlla mooy lan? Nga yaakaar tabbi àjjana ëllëg, ànd ak di góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Wa tabattuli ak dogu wuti sa borom, wuti ngërëmul Yàlla. Wa axraja, mu génne alxirsa xir, moo génne sa xol bi xir ci àddina.
Maaltifaati ilal wara fi ayima aw xaati. Nee na mu génn ci yow xër ci àddina, waaye génn ci yow itam lu am solo te mooy di gestu nit ñi. Xam nga nit gaa yi baax yi dañoo wala boog nit ñi góorgóorlu dafa am leen yomb dal. Biñ tàmbalee góorgóorlu rek da ngay gis dañuy gaaw a xeeb nit ñi. Da ciy feeñ ci ñu bari bari sax, da ngay gis ne buñ tàmbalee góorgóorlu tuuti da ngay gis ñu naan nit ñi li ñu jàng ci xasida bariwut ak kii naan li nga jàng ci Alxuraan bariwut ak ñu naan nit ñi dañuy bokkaaleeg, maanaam gestu nit ñi nii ak seen i jëf da leen yomb dal. Loolu lay moytuloo fii, moom lay wax ne xam-xam bi am njëriñ mooy bii tax dootoo gestu kenn, sa bopp rek ngay tal. Wa axraja mu génne alxasada kiñaan, wa takabbura ak réeréelu, wal xëyyi ak mbewte, wal xeqda ak bañ benn mbir ak bañ benn mbindeef, wa ojban ak kaaw. Oj bu mooy aaw, aaw mooy di yéem say jëf, jëf dara ba lépp di ko jëf, jëf ji yéem la. Ngay jàng bisu set 20 bi Alxuraan ba noppi mu yéem la, foo toll di ko waxtaane. Wala bisu set da ngaa saxal juróom-ñaari jaali batu, foo toll yaa ngi koy waxtaane. Sa wirdu tijaan wii wala wirdu xadri wii nga yor wala wirdu murid wii nga yor mosoo koo jëlal, foo toll di ko waxtaane nag ngir jëf ji yéem gum la yéem. Loolu amul njëriñ de. Ne xam-xam bi am njëriñ dëgg da lay génne ci yooyu. Wa jarrahu mu yóbbu la ila nasihata jëm ci lay biir abadan ba faw li muslimi wa silatin ak jokku bokk lil muslimi na ñel jullit ñi li samal ngir jëm Yàlla mi kilifa gi. Mu ne xam-xam bi am njëriñ day da lay yóbbu ci ngay labiir nit ñi te Yàlla tax. Loo wax rek, looy wax lu mën a doon, Yàlla rek tax nga wax ko. Waaye da lay yóbbu itam ci ngay jokk sa digganteeg nit ñi, di jokk mbokk ngir jëm Yàlla. Mu def benn règle générale, wax benn tënk boo xam dafay boole lan mooy xam-xam bu am njëriñ dëgg. Mu ne fal ilmu xam-xam in lam yufdi bu yóbboo wut sax san jëm lil hudaa jëme ko ci ak jub, fa innahu naka moom xam-xam boobee day yajurruhu dana ko yóbbu ila radaa jëme ko ci alkande. Nee na xam-xam bu la yóbbu ci jub dalaa xala alak rek. Xam-xam bu la xiirul ci nga jub, bu la yóbbul ci ak njub, xamal na ci lu lay alak rek jëlal la jëme. Xaala wax na moom imaamul Xasaali ne wa man képp koo xam ne aana dimbali na man xadik tasaba ilman wa ma li gayri dunyaahu talab. Nee na képp koo xam ne da doon sàkku xam-xam te xam-xam ba dee àdduna rek tax mu sàkk ko, koo xam ne dafa wut xam-xam boo xam ne àdduna rek ko tax a jóg, ngir yi mu waxoon ci ginnaaw, di ca rëy rëyloog, di ca yàpp nit ñeeg, di ca xas nit ñeeg, di ca weranteeg, def ko ak fiir gu muy rëbbee nit ñeeg. Nee na koo xam ne daa jug ngir sàkku xam-xam bu mel noonu, képp ku ko ca dimbali, benn nga jëndal ko téere baa nga joxoon ko paas, képp ku ko ca dimbali ku mën a doon rek, fa innahu shaarakahu fi ma jana, bàkkaar bu mu ci jële day yéen ñaar yéen a koy bokk. Képp koo xam ne doon na sàkku xam-xam bu mu mën a doon ngir àddina rek tax, Yàlla taxul mu di ko sàkku, xanaa àddina rek tax mu di ko sàkku, bàkkaar bu mu ci jële day yow mi ko ci daan dimbali ak noo ko ca mën a dimbalee yéenay bokk bàkkaar ba. Ka baa'i'i sayfi li lissin kamuna. Nee na loolu daa mel ne rek nga fekk ab sàcc nga jël jaasi jox ko, jaay ko jaasi ju muy agressé nit ñi, yow mii ko jaay ba mu ci agressé nit ñi, yow da nga am ci bàkkaar ba. Fal ilmu xam-xam laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya. Lu am solo mu ne xam-xam dëgg-dëgg teg xam-xam dëgg-dëgg doonut nettali bu bari. Diw nee na, diw nee na, diw nee na, diw nee na, gu amul app, imam sangam nee na, imaamul Ghazali nee na, imam diw sangam nee na, gu bari lool. Loolu du xam-xam te déedéet. Bal innahu nuurun, nee na xam-xam day ak leer la. Allahu akbar, gu muy sànni ci dënnu góor Yàlla yi, gu muy sànni ci dënnu borom xam-xam yi. Maa diraaya ànd akuk diraaya mooy xam mbir nam demee dëgg-dëgg rek. Waaw, ilmu diraaya, diraaya mooy mbir mu ne dal nga xamee ko nam demee dëgg-dëgg. Loolu la ñu wooye xam-xam. Mu ne xam-xam doonut nettali bu bari. Nit mën nga ko ëpp nettali, ëpp ko téere yoo jàng yoo bari, waaye da la ëpp xam-xam. Ay waxam da lay gën a am njëriñ. Mbir mu ne rek bu ko gisee, même bu ci jàngutoon dara sax, leer gi Yàlla def ci moom day tax da koy mën a atte. Loolu ñu woowee diraaya. Ci misaal, ci jamono imam Malik dafa am benn jigéen boo xam ne dafa faatu woon. Bi mu faatoo, ki koy sang am jigéen ju ko doon sang. Ki koy sang da ko doon sang ba mu yàgg, ci biir sang ga Mu xas ko, daana cëm pëy mu mënoon na mooy Yàlla ngi nii, da ci dóor loxoom. Waaw, bi mu koy sang ba egsi ci pëy mi ci awra yi rek, da caa dóor loxoom ne cëm cëm, awra yu mënoon na mooy Yàlla ngi nii. Bi mu waxee loolu rek, far loxo ba takk ca pëyum waaji, loxo ba takk ca awra yi mënut a dañaat. Ñëpp jaaxle, nu ñuy def ba mu dañ, nu ñuy def ba mu dañ. Bi ko Imaam Maalik déggee ne daal ka doon sang néew ba daal loxo ba dafa takk ci pëyum néew ba, kenn mënu ko dindi, nu ñuy def? Ndax dañuy dagg loxo bi wala boog dañuy dagg pëyub néew bi? Nu ñuy def? Ñëpp jaaxle, borom xam yëpp jaaxle. Ñii nañ ko dagg, ñii ne nañ dagg pëyub néew bi, ñii ne kuy dund duñ ko jëndee ku dee, wax ca bari lool. Bi ko Imaam Maalik déggee dafa wax ne léegi laaj leen ki doon sang, bi mu koy sang ba tolloog awra yi lu mu wax. Waaye naa ay la yéwén kat, bi ma koy sang ba tolloog awra yi dama ne awra yu mënoon na mooy Yàlla ngi nii. Imaam Maalik ne ko yow da nga xas as gor, nañ ko dóor 80 yar. Biñ ko dóor 80 yar, loxo bi dal di bàyyi. Si loolu dëgg dëgg mooy diraaye. Diraaye noonu lay mel. Diraaye xeet xam-xam bu mel noonu lay doon. Xam nga loolu amul ci benn téere, benn téere bu àtte loolu amul. Loolu ilmu diraaya ak leer ak diraaya rek moo koy may nit. Waaye lu mel ne rek waxoon ne man bu fekkente ne sama soxna si am na jenn jigéen ju ko gën a rafet, kon sama soxna si ñàkk naa ko. Borom xam-xam yëpp àtte ne ñàkk nga sa soxna si ndax jigéen ju ne am na jigéen ju ko dàq. Waaye bi ko Imaam Maalik déggee dafa wax ne déedéet, déedéet, ndax Yàlla dafa wax ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim, dama bind doomu aadama ci melo gën a rafet. Kon soxna si fase wu wut, ndax doomu aadama ci boppam la Yàlla bindee mu doon ko taaru. Parce que loolu ñu woowee nuurun ma'a diraaya. Mu ne faqsud bihi wajhal jalili yaa fata tajid jazaaka naiman sabata. Mu ne xam-xam bii ngay sàkku day nang ci wut jëmmi Yàlla ji, nang ko def rek ngir jëmmi Yàlla. Kon de bu boobaa bu ëllëgee bis penc ba da nga fekk sax fay mu doon xéewal yu sax ba ilaa yawmi diin. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Mu ne képp koo xam ne amoo ak ragal Yàlla doo borom xam-xam de, donte da ngaa jeexal téere yi. Parce que nee na donte da ngaa jàng baraw ñëpp te sa xol ragalul Yàlla, nee na amoo benn xam-xam, kenn du la waaye borom xam-xam. Foofu la bunt bi yem, ñu ngi yemale foofu leçon bi, incha allah beneen yoon. Wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
لك الفن يا موسى يا سيد الورى عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في الإسلام. لك الفن يا موسى يا سيد الورى عليك